Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala nabii rahma wa kaashifil ghumma wa shafiil umma, sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi al a'imma wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmil qiyaama. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo, muy rajo télévision bu Walfadjri. Fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi rek, maa ngi leen di booleeti juróomi baat yi ñu Yàlla boole, mu gën a tedd, gën a sell, gën a sakkan, doy walis bépp nuyoo, te benn nuyoo manta doy walis ko. Ñu tibbee ko ci suñu xol, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Di del siwaat ci kartanal Yàlla, di sof ak yow li ma sosoon ak yow te dëxalaloon ko ci wàllu nit ku war a takk ay bagaasam, wala ñi war koo takkal ay bagaasam, mu war a laxas bàyyeekoo ci kër gi ñuy tuddee àdduna, jëm ci geneen kër gu ñuy tuddee barsaq. Barsaq moom, ku fa xas dem, yaa fay beroo ak sa sàq mi nga liggéeyoon file. Ndax Yàlla ñaari ñetti aalam, muy ñetti monde la sàkkal nit ki. Monde bu njëkk bi mooy àdduna, kër ak liggéey la, ku fi liggéeyut perte nga. Fële muy barsaq, kër ak nigandikuwaay la, mooy xaar, moom escale la. Mi ngi mel ni kuy tukki avion war a def transit rek. Fële ñu jëm nag muy àllaaxira, muy foofa moom kër ak fayeeku la. Su ko defee kon nag, fii mooy kër ak liggéey gi, barsaq mooy kër ak nigandikuwaay gi, xaarante gi, ba ñëpp ñi ne woon ci àdduna bi ñu embarqué leen ba ñëw foofu. Ku ñëw rek ngay xaar. Bu ñu fi nekkoon ñëpp jeexee nag, ñi wal bufta ba ñëpp dee, ñi toogaat lu mat 40 at. Yàlla xam ci suñu xat yi waa mbaa xatu àllaaxira ya. Foofa moom diggante 40 at yooya ñëppay nekk ci jàmm, même ba ci xéeféer yi, mbugalam bàmmeel du am. Nit ñay nelaw rek. Bu matee nag ñu door a wal bufta bi nag, ñëpp war a téye seen carnet yi, war a jëm nag ca péncam Yàlla ma. Moo tax foofa nelaw yay neex ba tax ku ñu xee sax ñu ne wal nañ bufta bi, àllaaxira gu mag a taxaw na, ñëpp yooxu ne: "Man ba'athana min marqadina haadha?" Ana kan moo ñu yeewaay ci place bi ñu doon nelawee ak wala suñ nelaw yu neex yi? Su ko defee kon nag, ni ma la ko mën a misaalalee daal, yow tukkikat bi, yaa départ fii Sénégal, mooy sa àdduna. Su ko defee nga takk say valise, jëm nga aéroport, war a enregistrement, police bi xool la, nga teg say baaraam fi nga war a jaar yëpp, jaar nga fa. Dem ci douane bi, mu contrôler la ak li nga yore. Nga dem nag ci salle bi ñuy embarquer nit ñi, toog di xaar avion bi ñëw. Bi avion bi ñëwee ba ñu xas dugal la ca rek, Jàppee ko ne yaa ngi dugg ci sa bàmmeel nag jëm barsaq. Bi avion bi décollé rek départ nga. Fii la tax a jug dëgg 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 daal mooy Siin, waaye yaa ngi def escale Dubaï. Bu ngeen ñëwee foofu nag, Dubaï mooy barsax. Yéen ñi jëlee woon Guinée Bissau ak ñii Sénégal ak ñii Gambie ak ñii Afrique du Sud yëpp dañuy dajee foofa di xaar nag, xaarante ba ñëpp dajee, ñi door a jël beneen avion nag dugal leen ci ngeen jëm Siin. Siin nag moom mooy àllaaxira. Ñëpp dugg nañ door nag, kenn tardé wut foofa nag. Noonu la mbir mi mel. Kon fii ku dee da ngay dem barsaq di xaar. Bu ñëpp dee nag, ñi doore embarqué ñëpp ndoor, ñi jëm barsaq. Kenn ku ci nekk nag bagage bi nga liggéeyoon yaa koy gàddul sa bopp, comme yow mi nekk ci aéroport bi yaa yore sa passeport bopp, lépp ci yow lañ ko enregistré. Li nga def lépp buñ ko tegee ci machine bi, kañ nga juddoog, foo juddoog, kuy sa baay ak kuy sa yaay ak lépp loo fi def mi ngi feeñ. Noonu tamit lay mel ëllëg ca àllaaxira ga. Lépp Yàlla ñu koy wanal par benn benn. Su ko defee kon nag foofa nag muy barsaq dafa am lu ñuy waajalee pour man faa dem. Liñ koy waajalee fii mooy jaamu Yàlla. La ñu fay yóbbu nag mooy dee. Fekk dee goo doo fa dem. Dee nag moom la Yàlla njëkk a bind ci dundu. Doon tele aaya ji moom tegtalewul ne sax moom la njëkk a bind ci dee, waaye xaal bi ak njàngaleem yonent bee ko xamle. Waaye boo jàngee ci aaya bi nekk ci sootul mulki moom dafa ne xalaqal mawta wal xayaata rek. Njëkk gim njëkk a tudd dee nag tekkiwut ne dee lay njëkk a bind foofa, aaya ji xamlewul loolu. Ndax fekkoon dafa ne xalaqal mawta suma la xayaata, wala mu ne xalaqal mawta fa la xayaata, waaye wal xayaata la wax, ishtiraaki rek la, mooy ñoom ñaar ñëpp xam nañ. Waaye boo gisee mu njëkk a tudd dee, ñaar buñ taxawee ci sa kanam muy aham ak muhim, mooy li ëpp li xam importance ak li ko ëpp importance. Buñ taxawee li ëpp importance ngay njëkk a tudd ci li nga xam ne dafa am importance rek, waaye léegi ko ëpp importance fuuf. Moo tax Yàlla tudd dee door a tudd dund gi, doonte aaya bi moom du tegtale ne ñi bii ci jiitoog bala ki jiitu, waaye njàngaleem yonent bi mooy jiitale ne dee moo jiitu nit ki. Ndax nit ki ci ñàkk rek ci la jiitu woon, mujj gi xam ñëw gaar si muy mujjaat tamit ci ak ñàkk rek. Bu ca bàyyeekoo nag door a dem ci xam koo xam ne dootul jeexati mukk. Dee moomu nag Yàllaa ko bind, mbindeefam Yàlla la, buñ ko ragal, nañ ragal Yàlla mi ko bind rek. Te bu ñu ragalee Yàlla mi ko bind moom dee mu raglu mooma sax mën nañoo ragal. Xaadimu Rasuul si Ahmad Bamba, góor ak Yàlla gu tedd ga, dafa daan wax ne wa haythuma taxaf ilaahaka al ahad yaxafka min xawfika huwa kullul ahad. Mu ne saa yoo ragalee Yàlla mu raglu mii, lu raglooti ragal la. Ñi déggee ci ne saa yoo ñemee Yàlla mu raglu mii, lu raglooti ñeme la. Kon bu ñu ragalee Yàlla, gaynde yi ragal ñu, jaan yi ragal ñu, jiit yi ragal ñu, bukki yi ragal ñu, wëyu yi ragal ñu, dee sax dafay mujj ragal ñu. Kon nag buñ ragalati dee, nañ ragal Yàlla mi bind dee rek kese. Soo ragalee Yàlla moom lu raglooti nga mucc jëm. Xam na ñoo xam ne seen ak dee duñ ko yëg, dafay mel ni rek nelawi gémmentu ci ñoom. Yàlla nañu ko Yàlla boole defal. Yàlla mën na ko, xam na ko, sañ na ko, Yàlla nañu ko Yàlla boole defal. Waaye dee daal lépp lu xam bakkan muccut ci, lépp lu xamut bakkan tamit muccut ci, lu dëkkee ci biir suuf muccut ci, lu dëkkee ci kaw suuf muccut ci, lu dëkkee ci kaw asamaan muccut ci. Ñetti kullu la Yàlla indi ci alquran yu bàyyiwut lenn. Yàlla dafa njëkkoon a wax ne kullu nafsin zaiqatul mawti.
Bépp bakkan bu mos dund dana mos dee. Te yéen nit ñi mos ngeen dund, yéen ak jinne yi ak malaaka yeeg njanaaw yeeg yent yent yi, kon faaw ngeen dee. Ba Yàlla waxee loola nag, li nekk ci kaw suuf di dund, mi ngi ci kaw suuf waaye amut bakkan bu muy dundee. Lu mel ni jamaat yi, muy demee ni weñ yeeg xeer yeeg montagne yi ak lu mel ni moom ba ci suuf si, ñoom ñu bàkku ne Yàlla lu xam bakkan la wax te ñun xamuñu bakkan. Yàlla ne seen kullu ga ngi ñëw, du ngeen mucc ci dee. Kullu man alayha fanin wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Ne lépp lu nekk ci kaw suuf ak lu mu fi man di nekkee mënta mucc ci dee, dana fi bàyyeekoo de. Doj yi sax xéeféer yi laaj nañ ko yonent bi, Yàlla jàngal ko ko. Wa yasalunaka anil jibaali qul yansifuha rabbi nasfan fa yadharuha qa'an safsafan la tara fiha iwajan wala amtan. Mu ne ko doj yëpp Yàlla dana ko tracé ko mu maase, montagne yi rës, lépp daanu maasaloo. Bi Yàlla waxee kullu man alayha, li dëkkee kaw asamaan commencé bàkku ne ah, damir jooju di alayha ci suuf la dellu de, te ñun newuñ ci suuf, kon ñu nekk ci asamaan mbaa ñu nekk ci diggante asamaan ak suuf bokkuñ ci. Yàlla indi leen kullu goo xam ne nag bawut dara, kullu maanaam tanwiinu taamim la, ne kullu shay'in haalikun ila wajhihi. Wallaahi xamul lenn lenn lu mën a doon ak lu mën di donee ci biir suuf, ci kaw suuf, diggante suuf ak asamaan, diggante mu nekk ci kaw asamaan mbaa mu nekk ci kaw kaw ak lu mu fa mën a nexee, dana dee, dana xal ko, jëmmi Yàlla ji rek moo fiy des. Haa, ba Yàlla waxee lii nag, kenn mënta muccati. Ñi xam bakkan nekkoon daal dee a ngi, nañ daw, ndax nit ñaareel lépp lum ragal ñaare ko ca mën a musal. Benn mu nàmm tànkam, nàmm aw xel rek mën na coo mucc, wala mu dem seet foo am sécurité, foo xam ne xamul kenn ku ko fa mën a fekk, ku ko fa mën a génnee xamut. Yàlla ne ñaar yi du leen musal ci dee. Bu ngeen daw da ngeen di dajeeg moom. Qul innal mawta alladi tafiruuna minhu fa innahu mulaqikum. Su ngeen di daw di daw dee, dee moom far far di dajeeg yéen. Booy daw nag looy dajeeg moom, noo gën a dawee gën a gaaw a dajeeg moom. Kon loo ca man? Laaj ko Suleymaan ak waayam ja. Benn waay dafa mos a toog, àndoon ci délégation yonentu Yàlla Suleymaan bi, dend ak Suleymaan. Malakal mawti ñëw di siyaara ci yonentu Yàlla Suleymaan. Ba mu ñëwee, jaal mi ngi solo nag, mi nga xam ne melow nit, ndax walaw ja'alnaahu malakan la ja'alnaahu rajulan wala labasnaa alayhim maa yalbasuna. Mu xool jël bëtam yi rek fixé ko benn jëmm. Waaje tiit ne Suleymaan, sa waa ji ni may xullee bëtam yii ñemewuma ko. Dama bëgg comme Yàlla tàggatal na la ngelaw loo xam ne xëyam doxu weer la, gontam doxu weer la. Wali Suleymaana riixa xuduwuha shahrun wa rawaahuha shahrun. Maa ngi nii Sénégal, sa ngelaw li laa bëgg mu yóbbu ma Siin léegi ndax ma mukki ci bëti waa ji. Suleymaan hebal ngelaw la, waaja dugg ca xafa xippi rek mu yóbbu ko Siin. Waaja ba mu ne wàcc ne Siin ca wàcc rek dajeeg malakal mawti rek mu xëcc rooxo ga mu dee. Suleymaan ne ko, lan moo taxoon nga jël sa bit yi fixé ko ko rek ba mu tiit naan day daw? Mu ne Yàlla ba wax ne naa ko indil bakkanab waa jile midi, te xam nga ne fu ma nii 8h30 jot na, te daf maa wax ne bu ma ko koy indil na ko fekk si suufu Siin ba. Man ma jaaxle ana lan moo ko war a mën a yóbbu fii balaa midi Siin, loolu jaaxal ma lool. Oto amul mënu ko, avion amul mënu ko, gëléem yee fi xam ak fas yeeg bax la yi kenn mënu ko ci gaawaay. Moo tax bi xelam dajee sa ngelaw li, ma xam ne sa ngelaw li rek a man loola, ci laa gën a yéem kartanal Yàlla. Moo tax daal waaja dafa ne cëpp rek, waaja ne roccet bakkan ba yóbbul ko Yàlla. Kon kooka da doon daw dee, waaye far dajeeg dee. Bu xamoon dafa ne man du ma génn Sénégal gi de, fii laay toog de, mun naa am li ko noon. Ah, Balaa dee de neneen dana ñëwaat, ndax Yàlla moom xas na dogal ba pare, te lu mu xas dogal kenn mënutut koo dindati. Xanaa mu dugal ko ci yamhullaahu maa yashaa'u wa yuthabbit wa indahu umul kitaab. Kon kooku dafa doon daw muccut ci. Ñu ne xanaa kon nag bi ci des mooy ne suñu duggee fu am sécurité, dugg ci mel ni benn conteneur tëj ko, wala ñu tabax ay étage wutal ko lu ëpp 30 caabi, di tëj ak a tijji, tëj ak a tijji ba ne carax ci néeg boo xam ne tànk musut faa dugg te dootu fa duggati. Xanaa kon danañ mucc. Yàlla ne néeg ya nekk asamaan su ngeen ca yéegoon sax dee fekk leen ca. Aynama takunu yudrikkumul mawtu walaw kuntum fi burujin mushayyada. Kon nag loo ca manati? Kon nag dee kenn mënu cee mucc. Nit ku ne lam ragal ñaare ko ci daan musal. Naam mu tànkam ci aw xel wala mu dugg fu am sécurité, ñaar yi yëpp mënta musal kenn ci dee. Dee Yàlla ko bind bëgg mu bëri. Yàlla lu mu bëgg mu bëri da koy wutal sabab. Lu sababam bëri mu bëri, kenn mënu ci dara. Gisoo Yàlla bi mu bëggee dugub bëri, dafa def kartanam ba jiwu bi ñuy jiyee dugub di bëri. Bu namee gerte bëri, dafay baaxal jiwu wa, gerte bëri. Bu bëggee mboq ma bëri, dafay baaxal mboq ma, taw boole kook gàncax ga mu baax. Yàlla tamit lu mu bëgg mu bëri rek dafa koy bëril, dafay bëril sabab ya, sabab ya muy bëri. Kon nag Yàlla moomu bi mu bëggee xalal bëri, dafa bëri sabab yuñ mën a wutee xalal. Moo tax nga mën a taxaw ne diw de milliardaire la, fu mu ko jëlee? Ñu ne commerçant la. Ñu ne diw de milliardaire la, fu mu ko jëlee? Ñu ne da koo donn. Diw de milliardaire la, fu mu ko jëlee? Ala kulli haal, ñu ne moom de baykat la. Ñu ne diw de milliardaire la, fu mu ko jëlee? Ñu ne entreprise la yore, dafa yore ay entreprise. Ñu ne diw de milliardaire la, ñu ne fu mu ko jëlee? Ah, Yàlla bu ñu wax ne ci politique bi la ko jëlee de, boobu de moom baaxut de. Su ko defee kon nag Yàlla bëgg milliard bëri, moo tax mu wutal sabab yiy bëri milliard. Naka noonu tamit Yàlla bi mu bëggee ñàkk bëri, dafa bëril sabab yuy bëril ñàkk. Léeg-léeg nga dégg ñu ne diw de ñàkk na, lu tax? Ñu ne xalal ja lakk. Diw de xamatul dara, lu tax? Dañ koo sàcc. Diw de xalalam ja yëpp ñàkk na ko, lu tax? Ñu ne fa feebaroon fajoo ko. Ñu ne diw de xalaa ko leer xalam ji ma amoon yëpp ñàkk na ko, ñu ne dañ koo nax mbaa dañ koo trian. Kon Yàlla bëgg ñàkk bëri, moo tax mu wutal sabab yuy bëril ñàkk. Bi mu bëggee xam-xam bëri, moo taxal mu wutal sabab yuy bëril xam. Bi mu bëggee tamit dee bëri, dafa koo bëril sabab yuy bëril dee. Moo waral léeg-léeg ñu ne diw dee na dee, ah moom teel na di lu ko rey, ñu ne dafa feebar. Ci nan? Ñu ne bopp baay métti. Feebar lu bëri la, da nga dégg ñu bopp baay métti, ñu ne biir ba la, ñu ne tànk ya la, ñu ne bët ya la, ñu ne nopp ya la, ñii ne ñii ne ñii la. Yooyu yëpp nit mën na caa jaaree ci feebar yoo xam ne dañuy doxee dee. Ñu ne diw dee na, ah xanaa moom feebar, ñu jaana ko matt. Ñu ne diw dee na, ñu ne lu ko rey, ñu ne dañ koo njabar, wala ñu ne dañ koo kort, wala ñu ne diw dee na, lu ko jot? Tabaarakallaahu, ñu ne dafa accidenté, oto de moo dal ci kawam wala tabax baa daanu ci kawam. Yàlla bëgg dee bari rek moo waral mu wutal ko sabab yu bari. Moo tax shaacir ba ne kataballaahu lmawta ala kulli kainin hayyin walil mawti asbaabun shatta kulluna yacrifuha man lam yamut bi sayfi maata bi gayrihi tanawwaat al asbaabu wal mawtu waaxidu. Mu ne Yàlla dogal dee ci lépp luy dund rek. Dee bari ay sabab yu fasantikoo yu bari, ñun xam nañ ko, ñun ñëpp ko xam. Ku deewut ci jaasi, da nga dee ci lu duhul jaasi. Façon yi dee a bari, waaye dee moom bari benn rekk la. Façon yaa bari dee, waaye moom benn rekk la. Li moom nag lépp a ko ragal, dee ñëpp a ko ragal. Ragal giñ ko ragal a tax tur ya bari. Da ngay dégg ñu ne ana diw, ñu ne moom de réer na, Yàlla xam kañ lay feeñati. Ñu dem ba ci kanam ñu ne ana diw, ñu ne sànku na. Ñu ne ana diw, ñu ne wàcc na liggéey.
Ñu ne ana diw, ñu ne noppalu na. Ñu ne ana diw, ñu ne moom de fàddu na. Ñu ne ana diw, ñu ne moom de dee na. Yëpp dee na lañ bëgg a wax rek, waaye baatab dee a ñàng ba kenn ñi mut caa hegg. Nga koy liyaaralee sànku naag, fàddu naag, noppalu naag, riir na ak yu kenn xamut, waaye fekk na yooyu yëpp mi ngi daanoo ci baatab dee rek. Lépp ko ragal, moo tax ñëpp wutal ko ay mbubb yuñ koy solal balañ caa yegg, bañ a yegg ca moom. Kon nag dee ngoog, kenn mënu cee mucc. Ñu ci bëri nag dañuy yaakaaree dee ci feebar. Ah kay, dee de mën naa amee ci feebar, mais mën naa amee ci wér. Léeg-léeg nit ki feebar, nga yëkkatee ko tëral di xoolal ka ñuy samp ay prévision, fekk ka ko koy sampal di médecin ba ak ka yore malade ba, ñoom ñaar a koy njëkk a dee. Ñoom ñaar ñëpp dee nañ, bàyyi fi malade bi. Loolu lépp ku ne gis na ko. Kon nag dee ak feebar joteewuñ dara, foogee nañ ko fa rek. Léeg-léeg nit dee sax fekk dara jotu ko. Kon nag yéen ñi feebar, rafet leen njortu te xam ne dee ak feebar joteewuñ dara. Nit wér na peleg, dara jotu ko mu dee. Nit tamit feebar na jaaree ca dee. Yàlla moo ko doxalee noona. Lu ko waral, ñépp a ko doon xëccoo, Yàlla far séddale ko ñëpp rek. Dee ba mu wàccee bees, xukamaa yi ne nañ ñu ko taxoon a jóg mooy xale yi. Xale yoo xam ne dañoo ndaw, xamaguñ luy bànneex ab duddu, ñoo daan dee. Ba dee ñëwee fekk leen ñuy fo, ñu ne leen lii de dee la, dañoo bëgg ngeen dem nottalu ji. Ñu ne ñun sonnaguñ, nañu teggi te dem ca paaya. Xale yi ñoom lu bon ñu jox ko paa yi. Ñu dem ca paaya, paaya ne ah, ñun de mag lañ, sonn nañ, waaye bëgg gu ñoo noppalu, bëgg nañ fee des ba ca kanam de. Yóbbu leen ko ci ñu feebar ña. Ñu ëtti ko ci ñu feebar ñi. Ñu feebar gi ne ah, ñun dañoo bëgg a wér delluwaat ca njaboot ga, bëgg ñoo dee léegi de. Yóbbu leen ko ñu wér ñi nga xam ne coono bii ñu daj ci feebar ñoom mosuñu ko. Waaye buñ bëggee boole ñaari coono yi, coono feebar ak coono dee, day métti. Yàlla ne comme yéen ñëpp a ngi koy gengante, nañ leen ko far séddale. Looloo waral dee léeg-léeg mu jàpp ci ndaw yi, léeg-léeg mu jàpp ci mag ñi, léeg-léeg mu jàpp ci ñu feebar ñi, léeg-léeg mu jàpp ci ñu wér ñi. Ci ji jamono nag ndaw yi la gën a yab, moo ci gën a bëri. 100 nit ñoo dee, 100 nit ñoo dégg ñu ne dee nañ, boo jëlee 70 ya ba 80 yëpp ay ndaw lañ. 40 ans jëm suuf rek, 50 ans jëm suuf moo ci gën a bëri ci ji jamono. Kon nag képp koo xam ne danga feebar te yow ci sa bopp yaa ngi yaakaaree dee ci feebar, haa, feebar boo xam ne yaa ngi ragal ne doo ci mën a jutati, na nga gën a rafetal sa jikko. Sa jikko yi mooy mbooleem xeet yu bon yu neexoon ci sa xol, jéem koo raxas, raxas ko ba mu set wecc ci soxor, rëy, bëgg daraja, bëgg àdduna, bëgg xalal. Yooya nang ci raxas sa xol bi ba mu set wecc bala ngaa dee. Li ñuy tuddee mujj gu ñaaw ak li ko nit ñiy firee du benn. Mujj gu ñaaw du deeyin wu ñaaw. Deeyin wu ñaaw ak mujj gu ñaaw duñ benn. Nit ki mën naa deeyin deeyin wu rafet fekk dafa xam mujj gu ñaaw. Nit ki mën naa dee deeyin wu ñaaw fekk xam na mujj gu rafet. Waaye ñun ki ñuy jàpp ne moo xam mujj gu ñaaw mooy ku dee dee gu ñaaw, bàyyee ko ca R+20 wala 5 wala 10, daanoo ca booba toj, wala ngay jéggi tali, camion wala oto ramassé la ba ñuy for sa yaram wi, sa suux yi, wala ku lab ci am ndox, wala ku safara lakk, wala ku gaas sofe ci kawam, wala ku kër wala néeg màbbu ci kawam, wala koo xam ne dafa def accidenté, mujj ñi koy génnee ca biir oto ba, di ko génnee pari cër. Loola deehin wu ñaaw la, waaye duhut mujj gu ñaaw. Dee googu ma wax la, li muy ñaaw ñaaw, lu ko gën a ñaaw saxaaba yi dee nañ ko. Am na ci saxaaba yoo xam ne seen cër yi lañ doon dagg par cër. Ku mel ni Jaafar, dagg nañ loxoom ndeyjooram, dagg loxoom càmmooyam, dagg ay tànkam, lépp, te mu jaaree ca par cër ba dooru génn àdduna. Xoolal Hamsatu, dañ koo rey, yemuñu ci, Ku bon Waxsiyu dagg ko, maanaam butti ko, jàkkaarloo ak xol ba di dagg ay cëram. Loola xam ngeen ne lu ñaaw la, waaye deeyin wu ñaaw la, waaye duhut mujj gu ñaaw. Mujj gu ñaaw mooy di dee fekk sa xol bi lu dul Yàlla ngi ci aju. Loolu mooy mujj gu ñaaw. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Ba ngay dee sa xol baa ngi aju ci xalal, sa xol baa ngi aju ci mbooloo, sa xol baa ngi aju ci daraja, sa xol baa ngi aju ci bëgge, sa xol baa ngi aju ci soxor, sa xol baa ngi aju ci nay. Nit ki daal bu ñuy nocci rooxoom fekk xol baa ngi aju ci lu duhul Yàlla rek, kooka xam na mujj gu ñaaw. Waaye noo mën a deexee lu dee ga ñaaw ñaaw, comme bi ngay dee sa xol bi lépp ngi aju ci Yàlla, ku la gën a rafet mujj gu ñaaw, ku la gën a ko am mujj gu rafet amul ci kaw suuf. Yàlla nañu Yàlla may mujj gu rafet. Loolu la ñuy tuddee mujj gu rafet. Kon nag li ëpp ci xolof yi xàmmeewuñ deexin wu ñaaw ak mujj gu ñaaw, xàmmeewuñ deexin wu rafet ak mujj gu ñaaw, ak mujj gu rafet. Yooyu yëpp boo ko xàmmeewut mën ngaa jaawale lu bokkut, duñ benn. Deexin dana ñaaw fekk mujj rafet, deexin dana rafet fekk mujj ñaaw. Mbir mi newut foofa. Kon nag fi ñu yaakaaree dee te mooy feebar, xam na ci yenn feebar yoo xam ne bu la dalee dootoo xamante sa bopp yaakaar. Da nga mel ni góor ak Sise Sise ga jaan ja màttoon, màtt ko ci bopp bi. Haa, mu jékki-jékki rek jëndi sàngaay ya laxasoo ko, romb soxna yaak doom yaak mbokk ya, yuuxu: "Foo jëm?" Mu ne: "Ca armeel ya de, fa ngeen may suulee ngeen may fekkee de, kenn du ma yóbbu ci armeel." Lan la? Mbaa jàmm la? Mu ne: "Ah, ku jaan matt la ñuy njëkk a lijjanti ndax dana wàccam du wàcc, mooy ndax mbaa xéegut ba ca bopp ba. Bu xéegee ca bopp ba ñu xam ne day dee. Man nag jaan ji far matt ma ci bopp, kenn dootul laajteeti xéeg naam xéegut, xam ngeen ne damay dee. Kon nag fekk leen ma ca armeel ya." Kon tamit léeg-léeg nit ki dana feebar feebar boo xam ne ñaareel dafay foog ne bakkanam da cay des. Kon su boobaa na raxas xolam. Xeeti jàngoro yooyu ma tuddal la yëpp na ko sori. Bu mu waxati ci làmmiñam wii li des ki dundam lu dul xiiw. Nay jàng istigfaar, nay jàng salaatu ala nabi bu man, nay tudd laa ilaha illa Allahu Muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Yooyu yëpp na ci sax rek. Bu mu jëfati ci cëram yi lim dese ci jëf lu dul xiiw, waaye bu mu jëfati lu ci cëram lu dul xiiw. Nay rafetal, gën a yokk rafetal. Bu fekkee borom soxna la woon, mu rafetal jëmee ca moom. Xoo ko ba mu ñëw ne ko: "Ñaar bu ñu àndee di dencante, xàq mënta ñàkk, lu sew la, baal ma samay xàq." Su fekkee jigéen la woon, na dem ci jëkkëram, mbaa bu jëkkëram ñëwee seet si ko, mu ne ko: "Baal ma xàq nijaay." Baxalu àq ay doomam, baxalu àq ay dëkkandooram, baxalu àq ay mbokkam, baxalu àq ay waajuram. Bu dee waajur mu ba baxalu àq ay doomam, yile yëpp moom lañ bëgg nga waajee ko. Su ko defee tamit mbooleem ñi nga xamee loon xàq, na nga leen ko jéem a delloo. Koo xamee loon xàq kàddu, muy xàq kàddu, xoolu ko wala nga seetlu ko wala nga yónnee fa, dem fa ne ko: "Dem leen ne ko na ma baal xàq de ci la ma li doxoon sama digganteeg moom." Bu dee ay kàddu yu kàddu wut, jarut mu ko koy leeralal. Bu mu fa nekk naan ko: "Dama laa jëwoon, dama laa xasoon, dama laa rambaaje woon." Xeetu yonantu bi Yàllaa ko mooñaaleeg sutura, dafa wuute yeneen xeet ya jiitu woon. Koo mosa xameel xàq, bala laa mën a sañ a jéggal, danga koy wax ni nga ko tooñee woon. Ñun nag tooñ goo tooñ nit muy wàllu kàddu yooyu nga xam ne du xalal, boo ko fasee ci sa xol rek baalu ko àq, bu la ko baalee rek mu duggaale ca. Waaye bu doon ñu jiitu ña nag, da nga koy wax ne ko: "Baal ma àq, dama laa jëw wala dama laa naral wala dama laa yàqoon sa der beeg nangam ak nangam ak nangam." Mais ñun xeet wi sutura la. Su fekkee xaq ja alal la, bu mu fa nekkaa ko baal ma àq, na ko ko jéem a delloo. Sama digganteeg yow 2000 doxoon na ci, mi ngi, te nga baal ma àq ni mu tardé. 2 million doxoon na ci, mi ngi. 20 million doxoon na ci, xóorutoon wala magasin wala terrain wala suuf. Kon nag maa ngi la koy jéem a delloo te suñ diggante rafetoo, baal ma àq. Mu jeex. Su ko defee nag mu sàkku ak baal ak njéggal gannaaw bi mu gàccaloo xàq yi ci diggante moom ak moroomam yi, ci wàllu pas-pas, ci wàllu wax, ci wàllu alal. Mu delloo nag ne ko nag kenn laa des ak problème, te ki ma des ak problème ku baax la. Moo tuddee boppam ne innahu huwal baru rahim. Maa ngi sàkku ci moom njéggal. Yow Yàlla, Yàlla nga ma jéggal. Sa yërmande gi moo ëpp sama mbon gi.
Sa mbaax gi moo ëpp sama caay-caay gi. Sa maanaam sa yërmande gi moo jiitu sa mer mi. Kon yow Yàlla, Yàlla boo ma toppee sama bon gi, boo ma toppee sama manki gi, Yàlla nga ma xool sa bëtab yërmande bu yaatu bi nga xam ne koo ko xool léppam baax. Yii nga tuub ko mu wér ki sa digganteeg sa borom, ànd ak jéggalu ko. Nga góorgóorlu di saraxe ci sa xalal. Xalal ji nga fa desee, bul jël lépp di ko saraxe, di bàyyi sa doom yi ñu nekk ay fuqaraaw ki masaakin, jël ca dara. Boo feebaree ba xóolutoo sa bopp, sa alal nu mu mën a toll, ñetteelu xaaj ba yaa ko moom. Boo dee 3 million nga fi amoon, yaa moom 1 million ba. Sariya may na la ko. Lum ca jublu nga jangee ko sa jëf yu damm yi, man koo yokkee sa xiiw wi. Su boobaa nag, comme 3 million nga am ci sa alal lépp, jëlal 1 million ba nga seet ñi néew doole, nga dimbalee leen ko, ñu xaajoo sarax. Bu la neexee lii nga yóbbu ko ci jumaa yu ñuy tabax pareegut. Jëlal lii nga yóbbu ci daara alquran ju ñuy jàngee. Jëlal lii nga togg ay ñam jox ko ay nit ñi lekk. Jëlal lii nga seet borom kër yoo xamul dépense nga jox leen ko. Te loola num la gën a jege ci say mbokk mu gën a baax. Dañ lay bindal ñaari yool: yoolab joxe gi nga joxe dimbal ga ak yoolab ki nga ko jox muy sa mbokk. Kon dimbal loolu ma wax la yépp, bu jëmee ci sa mbokk gën a baaxati. Ñaari yool nga cay am. Boo gannaaw si comme yaa ngi dem, xamoo nooy demee, xoolootoo sa bopp. Dénkaane ba ngay mën a wax, nit ñu bari nanguwuñ testament. Dañuy foo ne testament ku ko def dee. Déedéet. Nit di ki def na testament, bind lim bëgg ñu doxal gannaawam, dundaat fi 40 at. Nit def na ko dund fi 30 at ak nangam. Kon nag def testament taxut a dee, ñàkk koo def terewut a dee. Kon nag dee leen def testament yi dee. Nit day leeral gannaawam. Waaye bàyyi sa gannaaw ñu ne lu mu wax, ñu ne waxut dara. Moom kay dara, dara, dara. Su ko defee bàyyi fi lëj-lëj goo xam ne kenn mënu koo lijjanti. Yoreel carnet bu leer, sa doom yi xam ko, ku la xameel nga bind, koo xameel nga bind ko, koo jëflante nga bind, ku la jëflante nga bind. Defal testament nga bind, wane ne su ma dee bëgg naa nañ ma denc place sàngam. Diw bëgg naa su ma njëkkee génn àdduna na ma jullee. Bëgg naa diw ak diw nañ ma sang. Bëgg naa sama njaboot yi nañ leen orienté ci jàngam alquran. Ñii nañ dem defi nangam ak nangam. Yooyu yëpp testament la, da nga ko war a def. La nga mën a wax, wax ko. La nga mënta wax, maanaam nga bindul ko, nga dénk sa njaboot gi ne leen maa ngi leen di dénk ragal Yàlla. Maay seen papa, maa ngi dem. Wóolootuma sama bopp. Yéen soxna yi, na ngeen defee seen tënj ci kër gi. Yéen si yéen sama doom yu góor, na ngeen leen toppatoo. Su paree nag, ku ci bëgg a xewee ko mën ngaa dem. Waaye na ngeen teel a miraas sama alal ji, kenn ku ne lii xaqam na ko jël. Maa ngi leen di dénk Yàlla, na ngeen baxi lépp luy lu bon, na ngeen ko bay te na ngeen bëggante, na ngeen soppante, na ngeen àndoo nekk benn. Moo leen di may doole ni arabi yu ba defoon ba mu demee bay bëgg àdduna, bay bëgg a génn àdduna, dénk doom ya. Dafa leen a pësin, dafa leen a woo li ko doole ci taaw ba ci caat, ñépp nekk ay ponkal. Mu ne dem leen ngeen taxanal ma kenn ku ne benn matt, bu kenn paase benn matt. Ñi taxan andi, mu ne kenn ku nekk na damm bosam, ñi damm. Mu ne dem leen ngeen taxanewaat, ñi taxanewaat andi. Mu ne ki boole leen seen bopp, seen matt yi. Ñi boole ko, mu ne taaw bi takkal, ñi takk ba mu dëgër, mu ne dammal. Mu nekk ca di las-lasi ba bëgg a dee, munu ca dara. Ki tegu ci yow damal, munu ca dara, ba ca caat ma. Mu ne mu ngoog, àdduna ngoog, maa ngi dem. Su ngeen teqalikoo danañ leen dammate ni ngeen dammee matt yi. Su ngeen àndee nekk benn bolok, ku leen di mënal dara ci kaw suuf nekkut fi. Kon nag lii yëpp nga koy dénk sa doom, ka war a jiitu nga jiital ko, la war a def yëpp nga def ko bala ngaa génn àdduna. Loolu lépp dafa am solo. Mag ñi dañ daan dénkaane de. Xoolal Maam Alaaji Abdoulaye fi mu defee testament am bi ak fi mu génnee àdduna, 10 at ba ca 10 at li benn bala. Ci la jël xoo maam Xalifa ne ko li may dénkaane ñeent la: nang ma denc sama zaawiya bii su ma génnee àdduna. Ñaareel bi, nang ma jullee, bu ma jox kenn mu may jullee. Ñetteel bi, nang ci jàng ñaan ak Abi Hurayra ga. Yaag sa rakk yi na ngeen ma wàccee kaamil. Def naa la ngay sama xalifa, def naa la ngay xalifa Cheikhu Tidiane. Bind ko yónnee ko Sukayru ju. Sukayru ju ne ko d'accord nañ ci ak yow, xemuñ ci sax def ko muy sa xalifa, waaye man mii di Sukayru ju sax, maam xalifa mii mooy sama xalifa te mooy xalifa Cheikh na Ahmada Tidiane. Fi ko maam Alaaji bindee ak fi mu génnee àdduna 10 at la, bay dugg ci 11 at muy door a wuy ji boromam. Moo tax ñeenti dénkaaneem ya ba juróom yëpp matal na ko. Kon dee leen def testament.
Dee leen leeral, rawatina yéen commerçant yi, ñu ci bëree bëri xalali jàmbur rek la ñuy liggéeyee. Leb ci banque yi, def ay prêt. Bu pare ba pare rek nga pare, nga defaat prêt waat. Xaw ma kañ ngay pare nag. Su ko defee nag ci loolu ngay nekkoon, leeralalal magasin yi nga moom, leeralalal surga ya fay liggéeyee, leeralalal fi nga jëlee xaalis bi, leeralalal. Yéen borom entreprise yi, dee leen leeral. Yéen ministères yi, dee leen leeral. Yéen ñi nga xam ne yéen ay kilifa yi Yàlla jiital leen, leeral leen. Dee dafay bette, fuñ ko foogeewu dong lay ñëw. Alquran nee na du leen ñëwal lu dul ci betteel. Waaye def naa li ma doon def, pare naa, dee laay xaar, kenn mësu koo dégg. Moom kay ci mbetteel rek, kuñ tàggee rek nga téye sa gémmiñ, loolu nu mën a amee kese ngay dégg. Kon nag nañuy leeral. Su ko defee nga dénk njaboot gi, nañ bennoo bañ a bennoo. Su ko defee nga dénk leen sa xalal ji ngay liggéeyee, nga leeralal leen ko, bo te nga fexe bañ miin ko. Waaye léegi li gën a bari, borom kër a fii nekk góorgóorlu lool, ñëpp dégg ko ci mbaax, dégg ko ci nangoo liggéey ak mën a liggéey. Su génnee àdduna rek, xalal ja lépp ak liggéey ba naxasaay, yàqu. Li koy waral mooy yore sa alal ji di ca liggéey, fexe mu miin la, waaye ba mu la miinee miinut sa njaboot gi. Alal nag bu la ci kenn nax, mook juri kër yi ñooy am. Juri kër bu la miinee rek daw ñëw riisu la, nga raay ko, mu tëdd sa kanam, du ne nemm. Xalal tamit noonu la mel. Bu tegee ci loxol ku koo xam ne miin na xalal ja, xalal ja miin ko rek, xalal jóge day gën a yokk, day gën a sekki, dafay gën a yàgg, gën a xam mucc. Waaye bu dee xasee xam xalal ji ñëw tegu ci sa loxo yi ay millions, yow miinoo ko, moom miinut la, xalal ji dafa lay wan gannaaw dem, kenn mënu ci dara. Kon nag patron yi, kilifa yi, dee leen miinal seen xalal yi seen njaboot balaa dee a xam, ndax su boobaa fu ngeen mën a xem rek ñoom ñu mën faa continuer. Waaye boo jëlee xalal ji miinal ko sa bopp, yaay tijji, yaay tëj, yaay yore say magasin, yaay yore compte ya, sa doom ya xamuñ ca dara, ba nga deexee lañ cay door a xam dara. Su boobaa bu xalal ji tegoo ci seen loxo rek yàqu. Loolu moom yaakaar naa ni neex naa jàngale fii ci Sénégal, ci milliardaires yi fi dee yu bëri, seen xalal yi foofu rek la mujj. Lu ko waral, xalal yaa miinu doom ya, njaboot ga, ba mu tasaaroo rek mu tasaaroo. Kon nag li ci tegu mooy gannaaw dénkaane nga nag, nang leen dénk tamit ne damay dee, waaye yéen da ngeen di dee. La Yàlla waxoon yonent bi laa leen di wax: innaka mayitun wa innahum mayituna. Kon kenn mënu ci dara. Su ma génnee àdduna nag, bëgguma sama dëj ba ngeen fiy nekk di rey ay nag ak di puukareewu, bëgguma ko fa. Bëgguma ngeen ma fi defal ay sarax yu rëy, nit ñay dajee. Loo bañ dénkaane ko. Bu ma dee ngeen di yuuxu, di pes seeni lex yi, xotti seen yére yi, ak di wax wax yu ñaaw, di déjjatu, di xotti ay rideau, toji ay kaas, te loola lépp ak manqué la, te dañ koy soxlaat. Na ngeen ànd ak dal. Deekat sama wàll laa jël, waaye seen wàll ngi ñëw, na ngeen ca bàyyi xel. Su ko defee nag nga dénk nga sa gannaaw ba mu deex, ba mu jeex. Su ko defee nga ne ni ma bëgg nag ngeen doxalee ma, te loolu la mag ñi bëggoon. La ma gënoon a bëgg ci lekk daal, xam ngeen ne plat nangam lu ma bëggoon la. Am na ñoo xam ne seen plat mooy ñaari cin, mënoo ca dara. Am na ci ñoo xam ne ceeb lañ bëgg, am na ci ñoo xam ne yàpp rek lañ bëgg, am na ci ñoo xam ne soow rek lañ bëgg. Nga ne leen nag mbooleem xeeti lekk yi nangam laa ci gënoon a bëgg, xam ngeen ca dara. Su ma génnee àdduna ba ñu suul ma, 3 fan na ngeen ma koy saraxal. Man ngeen ma koy saraxal waxtu lekk wu ne rek, ngeen seet lu suur kenn nit, ngeen jox ko ko. Su boobaa ñoom bu leen neexee mën nañoo dem ci restaurant ba rek fay lu man 3 fan. Ku ñëw rek di ne day kii, nga yëkkati ko jox ko kenn lu fay loo xam ne mën naa suur kenn nit. Bu la neexee mën nga koo def heure bi jant bi, balaa jant bee sox, nga seet lu suur kenn nit jox ko, balaa jant bee fenk tamit nga def ko noona ba man 3 fan ya. Loolu tamit baax na lool, dana dimbale ku génn àdduna ci biir bàmmeelam. Mag ñi dañ ko daan def, Maam Alaaji Abdoulaye Niass daf ko daan santaane. Su ko defee kon mu rafet njortu ci ki muy dajeek ne li may bon bon tey ma dajeek ku baax ki, li may mën a tooñ tooñ tey ma dajeek ku mën a jéggale ki. Su ko defee rafet njort ca loola. Gannaaw dénkaane yi nag, lii bind na ko, lii wax na ko. Nañ seet ñu tedd ñu sell ca mbokk ya, ñu ko tiim jege ko, di wax laa ilaha illa allahu muhammadu rasulullahi. Waaye buñ ko wax waxal de, comme ab jullit la, kenn du ko wax waxal, waaye ñoom dañuy wax loola rek.
Bëgg moom tamit mu wax ko, bu ko waxee baat boobu bu mujjee ci làmmiñam rek, bu dee dem aljana. Su ko defee nag, su fekkee ab xéeféer la nag, mu dem bay bëgg a dee, sañ ngaa ñëw nga ne ko waxal laa ilaha illallah. Moom la yonent bi defoon benn xale yahud, moo ko daan indil ndox mu muy jàppee. Lu ci bëri ci ay bëgg-bëgg moo ko daan defal, waaye ab yahud la, yonent ku yaatu dënn la. Ba mu demee ba feebar, yonent bi dem di ko seeti. Ba mu ñëwee fekk ko muy bëgg a dee, mu ne ko waxal laa ilaha illallah, waxal la ko yonent bi wax. Mu xool baayam, xool yonent bi, yonent bi waxaat ko ne ko waxal. Mu xool baayam, xool yonent bi, baayam ne ko toppal Aba Qasim, mooy toppal yonent bi. Ci la xale ba door a wax ne laa ilaha illallah, mu gannaaw bam ne ashhadu an laa ilaha illallah wa annaka rasulullahi. Yonent bi génn daal di wax ne alhamdulillahi alladi axrajahu biya min an naar. Maa ngi sant Yàlla mi nga xam ne génne na xale bi ci safara ci sama sabab, ndax tey bu waxutoon baat bi ba dee rek, kenn mënu ko tere dem safara. Kon nag bu dee ab xéeféer la nga koy seeti fekk muy bëgg a dee, wax ko ne ko waxal. Waaye bu fekkee ab jullit la, yow waxal rek, waaye bu ko wax waxal, ndax mën nga koo wax waxal, mu tombeek seytaane mi ngi koy xoy ci ay biron yi ndox wala ay kaas di ko yëngal, naan ko weddil Yàlla ma jox la nga naan, ndax boobaa benn noy guy dëpp waaye xamatul retour, noy guy dem rek la am. Boo ko joxoon ndaali sax mën na koo naan, dafay soxla ndox di mar. Su ko defee bu ko waxee déedéet, fekk nga foo ne yow la wax déedéet, sa njortu ñaaw ci moom, te loolu baaxut. Moo tax yow waxal te bu ko wax waxal. Moom la yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale ne laqinu mawtaakum sallallahu alayhi wa sallam, mu ne saleen seeni néew yi laa ilaha illallahu. Kon nag talxiin googu muy sagi lu ama am solo la, nañ koy bàyyi xel bu baax a baax di ko wax. Ibnu Abbas moo génnee hadis bi, yonentu bi ne laqinu mawtaakum shahadata an laa ilaha illallahu, fa man qaalaha inda mawtihi wajabat lahu aljanna. Mu ne képp kuñ sa baatu seede bi muy laa ilaha illallah, wala kenn saxul la ko waaye yaa ko wax mu mujj ci sa baat bile, boo dee rek dem aljana. Ba mu ko waxee nag, am saxaabi yu wax yonentu bi ne ko, ay saxaaba ne ko, fa man qaalaha fi sihati nag, ku ko wax fekk da ngaa wér, feebaruloo, defuloo dara, nga ne laa ilaaha illallaah, yonentu bi ne ko tilka kay aw jëbu, loolu kay moo gën a warati, foofa kay la gën a baaxeeti. Ba ngay wér di ko wax kay mooy gën a baax. Te ñaareel ku wér di ko wax taamu ko rek, buy dee man koo wax. Waaye ba ngay wér comme doo tudd baatab laa ilaaha illallaah, boo dee tamit, boo demee bay feebar tamit doo ko mën a waxati, dafa lay tële de. Yonentu bi keroog la wax ne wallazi nafsi bi yadihi law jia bis samawati wal ard wa man fihinna wa ma baynahunna wa ma taxtahunna fa wadaahunna. Bu ko defee nag léegi fii kiffati misaan, fa wadaana fi kiffati misaan wa wudiat shahadatu an laa ilaha illallah fi kiffati l uxra la rajaxat bihinna. Yonentu bi ne maa ngi gëñ ci ki nga xam ne sama bakkan mi ngi ci loxoom, kartanam. Juróom-ñaari asamaan yëpp ak juróom-ñaari suuf yëpp ña nekk ci seen biir la fa ne ak la nekk ci ronam, bu ñu ko tegoon ci benn baskil, jël baatab laa ilaha illallah tes ko, teg ko ci benn baskil, laa ilaha illallah daan ko. Kon baatab laa ilaha illallah Muhammadu rasulullahi am na doole lool. Ku amati ab néew yaakaaruloo ak dundam, na nga dend ak moom di wax baatab laa ilaha illallah, bu ko xelam dajee mu wax ko, mu dee dem aljana. Waaye nag bul ko wax waxal. Bu fekkee ab xéeféer la nag nga koy seeti fekk mu feebar, wax ko ne ko waxal laa ilaha illallah. Bu feebaree nag nga di ko seeti, bul fa yàgg. Waaye nit ki feebar sonn bay bëgg a dee, nga nekk fa di wax lu ñor ak lu ñorul rek, loolu baaxut. Seeti ko rek te bañ faa yàgg. Lu mu yàgg di yàgg di ñaanal ko, lu mu yàgg di yàgg di na nga sàkku ci moom mu ñaanal la. Ndax ku feebar lu mu ñaan di ab jullit, Yàlla daf koy nangu. Maa ngi lay ñaan tamit boo ñibbee téyel sa làmmiñ wi, bul fi nekk naan damaa xendu tey xàll, hôpital Fann laa demoon ak hôpital Dantec laa demoon, diwa feebaroon moom laay seeti, waaye moom de ni ma ko fekkee sonn na de. Su ko defee nga wax loola, am noonam dégg ko ne loolu mënu koo ñàkk dal, kooku dafa soxoroon, dafa def nangam. Loola baaxut, dafay mabbu sa xiiw wii nga defe woon, bay ba mabbaale sa xiiw ya jiitu woon. Ndax baat kàddu rek mën naa yóbbu nit safara. Yàlla na ne wa lu'inu bimaa qaalu. Kon baat ci li nga wax rek Yàlla rëbb na ci nit. Kon yooyu dafa jar a daw. Benn baat nit dana ko foog ne lu xoyof la, fekk mën na koo nuural 40 noor wala 40 loolu ci safara. Loolu la Yonent wax sallallahu alayhi wasallam. Kon nag seeti ko te boo ñëwee téyel sa làmmiñ wi le. Nit dana feebar, nga dem di ko seeti, ñëw di nettali, fekk yaa koy njëkk a dee.
Waaye léeg-léeg nit nee na ñaaw ñaaw làmmiñ ba ne man kay sama portable bii saa yu sonné dama fa ne moom lañ may tàgge. Man naa am yow la ñuy njëkk a tàgge de. Bay leen wax jooju, baaxut, rafetut, yellut, sellut. Maandu leen tey rafetal kàddu yi. Lu xam a xam solo la. Kàddu gu baax, yonent bi alquran dafa mel ni garab gu tey de. Waaye mooy mën naa créer environnement bu neex ci am pénc. Waaye kàddu gu ñaaw moo garab gu xamul kerayam de. Foofu benn environnement mënu faa nekk, tàngoor rek a fay ne, kenn du ca kerlu. Kon nag kàddu gu baax dafa am solo, nañ koy bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax a baax. Kàddu moo lay boole ci diina jile, waaye kàddu moo la ciy génnee. Kàddu mooy xëy yëkkati sa maqaama fu kawe, kàddu mooy xëy tamit wàccee la, tabaarakallaahu, ba nga gën a suufe asfala saafilina. Kon nag kooku tamit bi bëgg a dee, gannaaw bi mu dénkaanee nga seeti ko, nga jàllal bi ko tamit def na testament, yaa ngi koy sa baatu seede bi. Jamono jooje muy dem toll ci xar-xarle, bëgg nañu jubale ko penku. Su ngeen mënee orienté aji feebar ji mu tëddee wàllu ndeyjooram, ngeen jël njegenaay teg ko ca bopp ba, mu xaw a yëkkatiku jublu xibla, lu baax a baax la. Yonent bi bi mu ñëwee Madinatul Munawwara dafa laaj ku ñu tuddee Albara Baram nu Maaruur, ñu ne ko génn na àdduna, dénkaane na ñetteelu xaaju alalam ba. Mu ne tamit dénkaane woon na ne nañ ko jubale penku bu demee bay bëgg a dee. Yonent bi ne asaabal fitrata, kooku dem moo jëfee sunna piir. Ñetteelu xaaju alal bi kum ko dénk, ñu ne ko yow la ko dénk, ne yow la ko may. Yonent bi ne man delloowaat naa ko doomam yi, nañ ko jël. Kenn du yonent bi, duhut kilifa goo xam ne loo ko jox mu jël de. Ku fi bëgg a yàgg doo jël luñ la jox nga jël de. Waaye xay xëyoo nga ko de, def nga lu ëpp loola, yaa ko moom, boo ko jëlu keneen jël ko rek nga lekk ko, loolu baaxut. Am na ci yenn yoo xam ne ku la ko jox delloo ko. Yonent bi ne qad raddatu thulatha maalihi ala waladihi. Bu ko defee nag demal boppam, moom yonent moo dem boppam jullee ko. Ba mu koy jullee ba pare mu ne allahumma ixfir lahu warhamhu wa adxilhu jannataka. Xam nga kii xam na sens ne yow Yàlla, Yàlla nga ko jéggal, Yàlla nga ko yërëm, Yàlla nga ko tàbbal sa aljana ji. Yonentoom la mu ñaanal ko lii, ma nga aljana. Kooku imaam Bayhaqi mu génnee hadis bi ak Hakim, hadis la boo xam ne bu wér a wér a wér la, mu bokk ci hadisu Abi Qataada ya. Abi Qataada moo génnee hadis bi, Bayhaqi yu solo ko. Kon bu demee bay bëgg a dee rek, na ngeen ko jubalee penku, tëddale ko wàllu ndeyjooram, mooy loxoom ndeyjoor bi moom lay njegenaayoo. Su ko defee léegi jël bopp ba teg ko ca njegenaay la, xar-xaramam ba jàkkaarloo ak penku. Bu fekkee mënu ko, na tëddee càmmooy, waaye lu mën a doon tamit bopp ba moom na jubale ak penku. Su ko mënut, xalaa kulli xaal nañ ko tëddee mu jaaxaan. Waaye bu fekkee ma ngay jaaxaan tamit, moom na bopp ba jubale tabaarakallaahu ak maanaam ak penku. Waaye su boobaa bopp ba ngeen di jël teg ko ca ak njegenaay mu xaw a yëkkatiku jublu penku. Kon daal nu mu mën a tëddee lay tëddee rek, waaye na ngeen fexe bopp ba daal jublu penku. Su ko defee kon loolu nañ ko ci bàyyi xel. Lii mooy waajaay wi wu mujj wi, jublu na penku nag. Tudd ngeen baatu seede bi, ma ngi koy wax. Tabaarakallaahu, nekk na ca, nekk na ca, nekk na ca ba Yàlla nocci na rooxu ga. Waaye njëkk muy nocci rooxu gi, bëgg nañ ngeen am lu ngeen ko jàngal, ndax bu ñuy nocci rooxu ga mu xoyof. Su xamee ku man Yaasin, na ko jàng ca bopp ba, ndax Yaasin dafa hëmm mbooleem tawxiid, muy wéetal Yàlla, làmboo na ko. Moom mooma sax taxaw na taxawaayu baatab ashhadu an laa ilaha illallah ci wàllu pas-pas. Kon naam ñu nekk ca bopp ba jàngal ko Yaasin, su boobaa mën naa xoyofal deega. Yonentu daana wax ne iqra'u suurata Yaasin ala mawtaakum, dee leen jàngal seeni néew yile suuratu Yaasin. Yonentu nee na Yaasin qalbul qur'an, laa yaqra'uha rajulun yuridu llaha taala wa daaral axira illa xufira lahu, waqruha ala mawtaakum. Yonentu bi nee na Yaasin mooy xolab alquran, xamul kenn ku koy jàng di ko jublu Yàlla, jëmmi Yàlla ja, ak jublu ca àllaaxira, lu dul ba Yàlla jégal na ko ay bàkkaaram. Waaye waaye de leen jàngal Yaasin seeni way néew yi di bëgg a dee, de leen ko jàngal Yaasin. Waaye Yaasin gi tamit mën nañ koo jàngal ku dee ba pare. Kon ñaari déggin yëpp am na ci, ndax baatab mawtu ñaareel arab bu ko waxee rek ku dee ba pare la koy gën di wax.
Kon nag ku dee ba pare mën nañ koo jàngal Yaasin. Moo tax suñ mag ñi bu ñuy suul néew ñu ne ku mokkal Yaasin demal nga jàng ko ca bopp ba, ki man suratul mulki na dem jàng ko ca tànk ya. Yooyu yëpp baax na lool, dara nekkut ci. Imaam Ahmad daganal nañu jàngalam néew alquran, imaam Saafi yu ne na dagan na, dara nekkut ci. Kon loolu ma wax la muy xadis boobu Daylamiyu moo ko génnee ci téere bu ñu tuddee Musnadu Firdawsi. Abi Darda moo maanaam Daylamiyu moo ko solo, Abi Darda génne ko ci yonentu bi Abu Zarin al-Ghifari. Yonentu bi ne: maa min mayitin tuqra'u indahu Yaasin illa hawwana Allahu alayhi. Mu ne xamul benn néew buy bëgg a dee ñi jàngal ko Yaasin lu dul ba jàng Yaasin nga dana xoyofal jàppandal dee xam nga. Kon nag ñi nekk ci hôpitaux yi ñu yaakaar ci ñoom ak dee, wala koo xamee ne ku ko gis xam ne kii mi ngi ci waajaay wi bëgg a dem, jubali leen ko penku, tabaarakallaahu, tëddale ko ndeyjoor bu mënul càmmooy, ba mënul jaaxaanaay, waaye na booba féetoo càmm kii penku. Su ko defee ngeen di tudd baatu seede bi laa ilaaha illallaah, ku mokkal Yaasin ca doom ya wala ca njaboot ga na ko jàng ca bopp ba, dana waral sukkuraat sa xoyof lool. Léegi nag bu demee ba toll foofu tamit, jigéen gu yore reegal wala mu yore gësin bu mu ko jege, ndax ñooñaa dañuy bëgg, dañuy daw malaakam yërmande dafa leen di daw, te dañuy bañ moom mi malaakam yërmande jege ko. Su ko defee nag kon jigéen gu yore reegal daal na ko sori. Su ko defee tamit nag jigéen gu yore gësin tamit na ko sori, warta bokk ca ñay toppatoo mbiram kii nga xam ne mi ngi bëgg a génn àdduna. Su ko defee tamit nañ koy xemam loo ci yiw, di jàng aaya ju mel ni inna lazina qaalu rabbuna allahu summa staqaamu tatanazzalu alayhimul malaikatu alla taxaafu wala taxsanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tuaduna nahnu awliyaukum fi lxayaati dunya wa fi l axirati wa lakum fiha ma tashtahi anfusakum wa lakum fiha ma taddauna nusulan min gafurin rahim. Aaya la jooj maa ngi ca suratu Fusilat ca tabaarakallaahu 30 le aaya ja ba ca 32 foofa la nekk. Kon nag aaya jooju li muy tekki rek mooy nit ki bu demee bay bëggee di génn àdduna, am na ñoo xam ne sax gannaaw bi ñu ragalee dee, lañ gën a ragal mooy seen njaboot gu sew gi ñuy bàyyi gannaaw. Man de dee gi sax amul problème, waaye sama njaboot gi seen njàng mi matagut, du ci wàllu daara, du ci wàllu école, sama yar ci ñoom matagut, ni ma leen bëggoon a taxawee matagut. Te ji jamono nit ñi seen doom ya sax talatuñ leen, waxuma la doomi jàmbur. Waaye waaye sama doom yi ko leen toppatoo. Boo ko waxee nag Yàlla jàngal la aaye jile ne la ñi nga xam ne dañoo ragaloon Yàlla ba dee ca, fuñ toll ñu ngi wax ne Yàllaay suñ borom, xemuñ ca, ñu jub kocc ci def santaane Yàlla yi baxi tere yi. Suñ demee bay bëgg a dee, Yàllaay wàccee malaaka muy wax ak ñoom lii ne waay waay bu leen jàq, bu leen tiit, jàmm rek ngeen di fekk. Bu leen jàq, bu leen tiit ci li ngeen baxi gannaaw, Yàlla teg na ca loxo. Loolu lañ leen di jàngal ne ñu door a génn àdduna. Yàlla nañu ko Yàlla defal, te loolu lu am solo la, te lii neex naa gëm. Moo tax mbooleem koo fi gis mu sonn ci diine, kilifa ak diine goo fi gis wala nitu diine koo fi gis ku diine ñor, nga daan liggéey ci diine ak noo ca mën a liggéeyee, foo ko fekk bu génnee àdduna, njaboot gim baxi woon gannaaw te pareegutoon ci ñoom ci seenam njàng, pareegutoon ci ñoom ci sampal leen kër, pareegutoon ci ñoom ci taxawu leen, ñooña ñooy xëpp wërsëg ñi nga xam ne pare woon na ci ñoom ba pare. Ndax lee ab liggéeyam la, lii mu wane gannaaw liggéeyam Yàlla la, liggéeyam Yàlla ak liggéeyam nit mënuñoo xem. Waaye nag ña jiitu woon te mu pare woon ca ñoom ñooy xëpp barke. Moo tax kon foog ñu associé ñee nañ jël seen wërsëg wa di ko jox seen taawu bàyyi, ndax seen taawu bàyyi tamit jël barke bañ jëlee seen baay jox leen ko. Boo boolee wërsëg ak barke, man tamit ma boole sa wërsëg we barke bi, jàmm na ñooy, loolu mooy mën a dem. Waaye nag bu Yàlla dogalee nga bokk ca doom yu mujj ya xëpp wërsëg, loola jay la ak yàqkat yi tamit jay la ba nga xeeb ñi nga xam ne ñooy say mag, noonoo leen. Su boobaa tamit yàqule gu rëy mooy këpp ki sa kaw te kenn du ca man dara, kenn du ko mën a fanq. Ki la gën a yàgg ak sa baay, yàgg koo liggéeyal loo ko liggéeyalut, xam ngërmandeem koo xam ne xamoo ko ci moom, su boobaa da ngay fexe nga jox ko ci sa wërsëg, moom tamit dab mu dabaatal la ci barkeem bi mu jëlee ci sa baay. Su ko defee yow tamit Nga dimbale ko ci sa barke bi, moom tamit mu dimbale ci wërsëgam, loolu rek la. Moo tax kon ñii Yàllaa leen méngoo, moo waral dana leen jox wërsëg bañ seen xol seen bañ doyal. Ñee tamit seen bàyyi ñoo leen méngoo woon te yàgg nañ leen a ñaqal, yàgg leen a sonal, danañu xam barke ba mu doy. Ñaar yi rek la. Barke nag mooy loo xam ne du jëmm, waaye nag jëmm jum ne rek ñu xam ko, place bu mu ne ñu xam ko, fu mu ne ñu xam ko. Barke loo xam am solo la. Ku ko ñàkk ñàkk nga lépp, ak loo bëri bëri wërsëg. Wërsëg bu bëree te borom xamul barke xamul solo. Barke bu borom xamul wërsëg tamit nag tamit xamul solo. Waaye boo boolee ñaar yëpp rek mu gën a baaxati. Moo tax kon aaya ji malaaka yi jàngal la moo leen may loola. Kon nag kuy dem bay génn àdduna bu sa yoon nekk ci njaboot gu sew gi, yow fexeel ba baax rek. Su boobaa sa njaboot gu sew googu Yàllaay méngoo seeni mbir nu raw ni nga méngoo woon njaboot gu mag gi nga xam ne jàpp nga ne pare woon nga ca ñoom. Kon nag loolu lu am am solo la. Malaaka yi duñ ca yem, dañuy continuer di la jàngal ne yaa ayatuha nafsul mutmainna turji'i ila rabbiki radiyatan mardiya fadxuli fi ibadi wa duxuli jannati. Waaye waaye yow bakkan bii nga xamee dangaa daloon ci topp Yàlla, lu dulul Yàlla mënul laa yëngal, doo ca yëngu. Tey nga dellu ci sa borom de, nga gërëm lépp lu mu dogal ci yow, moom tamit mu gërëm lépp loo mos a def. Yaa nekkoon kenn ci jaamam yi, dellul kenn, dellul nekk kenn ci jaamam yi. Comme nag bokk nga ci jaami Yàlla rek, yaay bokk ñuy dugg ci aljaana Yàlla ji. Kon nag Yàlla nañu ko Yàlla dimbale ñu wax ñu ko buñ demee ba toll ci téereb diir ak dee, ndax li ku ko dégg sa lépp baax na. Dee nag jarta ragal, moo gën fuuf ci ab jullit, ndax yonentu dafa wax ne àdduna du dara lu dul kaso ña waral ab jullit, waaye aljana la ñeexal ab xéeféer. Moo tax loolu li muy tekki rek, kaso ku ci ne dañ lay tënk. Tey kaso ga ku fa ne tënk nañ la ci place boo xam ne nekkatut ku la neex nga gis ko, nekkatut fu la neex ngay dem, nekkatut lu la neex ngay wax, dañ laa tënk ci lépp. Yow nag boo xasee nekk ab jullit fii ci àdduna, tënk nañ la, nekkatut lu la neex ngay def, lu la neex ngay def, lu la neex ngay bax, lu la neex ngay wax, déedéet, tënk nañ la. Comme nag dañ laa tënk fii nag, boo deexee rek ñu tinki la nag, nga nekk ca xéewal goo xam ne loo neex a defati, loo la neex waxati. Ab xéeféer nag comme kenn tënkut ko, fa mel ni ci aljaana la ne, mi ngi ci àdduna, àdduna aljaanaam la, lu ko neex wax, lu ko neex def, fu ko neex nelaw, fu ko neex tëdd. Waaye bis bu deexee nag door a dugg kaso. Su ko defee nag kon ñu tënk ko foofa nag, dootu fa génn ti mukk. Maam Xaadimu Rasuul daana ko firee firee mu neex a neex, firi moo xam ne mu xéemee xéemee la, firi moo xam ne firi nitu Yàlla piir la. Mu ne ab jullit teraanga jum mën a xam ci àdduna rek mel na ni kaso la ci moom, du neex mukk. Waaye ab xéeféer tamit teraanga jum xam fii rek ëpp na ci moom, ndax aljaana lay doon ci moom. Waaye bu xasee dee rek dellu ca kaso ga, kii tamit dellu ca aljaanam ja. Kon nag fal mawtu xayrun lil mumini min al xayaat, dee moo gën ci ab jullit piir ci ak dundam. Dund gi nëx nëx ak jafe-jafe rek moo ci ne. Moo tax nag boo xasee dee rek tinkee ko nga ci kaso jëm ci kër ak xéewal gi nga xam ne aljana la, muy tekki xay jeex na. Yonent bi dafa daan wax ne ñaar doomu aadama da koo bañ, te ñaar yi mu bañee moo gën ci moom. Ñu ne ko ban? Mu ne dee. Ñaareel ba ban? Mu ne néew xalal. Ñu ne ko nu mu gënee? Mu ne dee moo gën ci jullit, waaye jullit da koo bañ, ndax dee boo ko xasee def mucc nga ci fitna yi yëpp, waxi jokkalante yeeg, wax yu bon yeeg, nit ñu bon ñeeg ñëpp, boo xasee dee mucc nga ci. Waaye mu ne tamit xalal ju néew a gën, ndax xalal ju néew moo gën a neex a régler ëllëg, comme loo xam dañ la koy régler ëllëg. Lu néew a gën a neex a régler. Waaye seet ko gaa yi nga xam ne dañoo tukki woon indi ay conteneur, ak ki nga xam ne dafa tukki woon, ñoom ñaar ñi bokk benn vol. Ki yore sa amee rek dafay ñëw rek jàll policier yi ñi xool ko rek mu dem, jeex na. Waaye kee dafay continuer, ma ngay dem port, ma ngay dem aéroport, formalité ya, douanier ya, ñi koy seet ba xam tegu na ci yoon, mën na caa nekk weer balaa bagage yaa génn. Ñenn ñi dañu xam 2 weer ñi door a fay dédouanement. Ñenn ñi mën nañ caa joxe ñàkk seeni bagage, bu ca lu ñu tere nekkee mën nañ caa ñàkk sens, ñi tëj leen, ñi ñàkk seen alal. Kon nag noonu la àllaaxira mel. Borom xalal yu bëri yëpp, ñi bëri lee xalal, ñi néew xalal dinañ dugg aljana, ñoom ñi nekk di régler, ñi nekk di régler. Ba ci Suleymaan mi nga xam ne moo ëpp xalal ci yonantu yi, yonantu bi nee na ñun yonantu yi danañ dugg aljana 500 at, a Suleymaan door di ñëw, ñi door di ko régler. Kon tamit ku la fi ëpp responsabilité bu yowmal qiyaama mooy kii gën a naqaree régler. Noonu tamit la àllaaxira mel rek, nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax. Kon nag dee a ngoog jarta ragal ak lépp loo xam ne lu ci xaju la. Kon nag yonentu dafa daan wax ne isnataani yukrihuma Ibnu aadama yukrihul mawta wal mawtu xayrun lil mumini min al fitnati wa yukrihu qillatal maali wa qillatul maali aqallu lil xisaab. Hadis la bopp, ala kulli haal imaam Ahmad moo ko génnee. Abdullah ibnu Omar moo wax ne dégg na ci yonantu bi sallallahu alayhi wasallam mu ne dee tuxfatul mu'min al mawtu, mu ne kadoob jullit piir mooy dee. Dee daal boo nekkee jullit di def lu baax, di wax lu baax, bis boo demee ba dee bu ko firee dee da ngay wax ne maa ngi dem jëli sama kado ba, ndax ci ngay mën a jotee ci la nga liggéeyoon ñu commencé la koo mën a fay. Kon nag dee du toroxtaane, tabaarakallaahu, tedd nga la, xéewal la ñaal ki nga xam ne nii ab jullit la woon, daan wax lu baax di def lu baax. Waaye nag ku newutoon ci lu baax daa ko wax doo ko def, dee moom toroxtaane gu mag ak gàcca ak musiba gu rëy rëy la doon ci yow. Yàlla na Yàlla musal ñu ci. Boo ma toppee suba nag, kii ñu doon topp nag génn na àdduna ku mën a doon. Su ko defee nag am na luñ sunnaal ne gannaaw bu dee ba pare moom lañ koy war a defal. Danaa la ko wax. Bokk na ci comme dafa dee war nañ koo wàccee lal bi mu tëddoon. Comme dafa dee bët ya day buqeeku, war nañoo delloowaat bët ya. Comme dafa dee yaxi ngaam ya dafay hubbeeku mel ni kuy bébbali, war nañ koo tëjaat. Yooyu yëpp danaa la ko wax ba ma toppee suba ci waxtu wi insha allahu rabbi. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.